Jëf di dëggu ci seeni melokaan. Bokk na ci melokaan yi jullit, jikko yi mu war a yor mooy di matal kóllëre. Lépp loo xam ne kóllërante na ko, kóllëre ga da koy matal. Ndax Yàlla bi muy lim ñi nga xam ne dañoo matal ak ragal Yàlla, limaale na ca ne wal muufuuna bi ahdihim isa ahdu, ñi nga xam ne dañuy matal kóllëre bu ñu kóllërante. Koo xam ne kon da ngay fecc kóllëre, da ngay wor, loo diggee doo ko def, na la leer ne yaay askanu ci lislaam, mais pas-pasu lislaam bu wér moom génn nga ko bu yàgg. Bokk na ci jullit itam day muñ, nangoo yanu muñ goo xam ne coono ba mi ngi bàyyi ko ci ak ñàkk, wala mi ngi bàyyi ko ci feebar bu ko dal, wala mi ngi bàyyi ko ci xeex bu am, wala tartari jamono yu am. Loolu lépp da koy muñ, day muñ, garde pas-pasam, du ko yokkatloo, du ko tax a bàyyi santaane boromam ci dara. Moom la naan wassaabirina fil ba'sa'i wa darra'i wa xiina al ba's. Loola itam ma ngi ko limaale ca ba muy lim ñi nga xam ne dañoo matal ak ragal Yàlla. Bokk na ca dañuy muñ suñu ñàkkee, dañuy muñ suñu woppee, dañuy muñ su jafe-jafe amee, su xeex amoon. Bokk na ci itam dañuy matal kóllëre, dañuy joxe kóllëre, maanaam loo leen wóolu confier leen ko, danañ ko taxawee nañ ko war a taxawee, benn war duñ ko ca dugal. Moom la naan fal yu addi lati tumina amanatahu wal yattaqillaha rabba. Ku ñu wóolooti ci mbir jox la ko, moo xam place buñ la jox la, moo xam kees buñ la dénk la, moo xam secret buñ la denc la, bu fekkente ne jullit nga, nee na kóllëre googa na nga ko garder, sàmm ko ba delloo ko ña la ko dénkoon, dara du ca sikk, bu fekkente ne pas-pasu gëm Yàlla bu wér nekk na ci yow. Bokk na ca itam pas-pasu jullit bu wér mooy du fayantoo lu ñaaw, du fab lu ñaaw luñ ko def mu delloo lu ñaaw, waaye day yar ay jikkoom, tàggat ko ba moom lu baax rek mooy jóge ci moom, ndax lu baax loolu ci lay mën a defar ñi nga xam ne lu ñaaw moo nekk ci ñoom. Ndax nit ki saa bu la defee lu ñaaw nga fab lu ñaaw delloo ko, loola boobaa yéen a yem. Te jullit nag Yàlla daf ko yabaloon ci kaw suuf, ne ko woon soo demee bu leen yàq ca kaw suuf, waaye bu leen seetaan it ku fa yàq. Kon jullit mission dafa yaatu, mooy waxuñu ko rek mu sàmm boppam ba moom na baax, waaye dañ koo digalaale na jéem a baaxal nit ñi. Kon nag nit ñi boo leen dee jéem a baaxal yow, bu ñu defee lu ñaaw yow da nga leen di war ne lu ñaaw kat yow moom nga yor, waaye ndeke am na leneen lu am te mooy lu baax mi ngi nii. Su ko defee su ko dendalee lu bon li mu yoroon, dana mujj jël sa bi nga yor. Moom la Yàlla naan idfa billati hiya ahsan, yow jullit del joxe li rafet. Soo ko defee fa Isa allati baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Ki nga xam ne lu bon la yoroon ëmbal la ko ba sa digganteeg moom ak noonoo dox fa, yow nga di ko wan ne yow lu rafet nga yor, te itam lu bon am na contraire boo xam ne mooy lu baax li te moo ko gën, nee na day mujj jël lu baax la, mujj la def la xarit, mujj la def ab soppe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ma saada allahu abdan bi afwin illa issan. Jaam boo xam ne nee na day jéggale di baale lu ñaaw luñ ko def mu delloo lu rafet, nee na Yàlla du ko ca fay lu may tedd nga, du ko ca fay lu may gën ko yëkkati rek. Bokk na ci pas-pas l'islam bu wér li muy def ci nit ki ci ay jikko mooy sellal. Nit ki dafay sellal, dafay jéem a génn njistal ci boppam, lu muy def lu nekk Yàlla tax. Qulillaha a'budu muxlisan lahu diini la Yàlla digaloon julit, waxal ne Yàlla rek lay jaamu te moom lay sellal sama diine, lépp lu may def ci jaamu Yàlla, Yàlla rek laa ci jublu, waaye du ma ci jublu leneen. Waxaat ko ne wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Yéen julit ñi jëf leen te jëf ji wan leen ko Yàlla rek. Su ko Yàlla gisee, yonent bi dana ko gis, ñu baax ñëpp itam danañ ko gis, waaye bu leen ci jublu njistal, bu leen ci jublu leneen lu dul borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci pas-pasu jullit itam muy alwala wal bara, muy ku muy jàpp ak ku muy àndal ku nekk ci pas-pasu lislaamam la koy teg, waaye du ko natt ci bànneexam. Mooy laa yattaqisi almuminuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin. Dëgganul ci ab julit muy jël koo xam ne yéefar la, noonu Yàlla la, di farag moom, di ànd ak moom ca la muy doxal, di ko defub xarit, di ko defub soppe. Loolu bu ko defee génn na pas-pasu lislaam bi nga xam ne moo wérul. Ndax Yàlla daf ñoo waxoon ne yaa ayuha allasina amanu laa tattaxisu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima jaakum min alxaq. Ñi nga xam ne dañoo weddi dëggu Yàlla gi ñëw, moo xam ne nuñ ko war a mën a weddee nag, moo xam loi bu Yàlla tëral la ñu ne du fa amee, moo xam nu ñu war a mën a wéetale Yàlla la ñu ne ñoom loolu du fa amee, moo xam lépp lu Yàlla tëral daal ñoom ñu gàllankoor ko, loola jullit kooku waru ko defub xarit, waru ko jàpp, waru ko def àndandoo, waru ko farak moom ci dara. Kon jullit ku muy faral ak ku muy àndal du ko teg ci bànnee xam parti sangam laay bokk ak mbooloo sangam laay bokk ak lépp doo ko defee ci sa coobare, waaye da ngay seet mbooloo mooma ndax ci biir santaane Yàlla la ñu nekkam de. Su ko defee nga xam ne am nga droit ànd ak ñoom, mais su fekkee nekkuñu ca, moomoo sa bopp ba ku la neex ngay àndal. Moom lay wax naan ya ayuha allasina la tajidu xawman yuminuuna billahi wal yawmi al axir yuwadduuna man xaadda allah wa rasulahu walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwanahum aw asiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman wa ayyadahum bi ruuxin min. Nee na ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te gëm ga dëggu dëggu, te ñu gëm ne itam danañu dajeeg Yàlla yowmal xiyaam, mooy ñi am pas-pasul islam bu leer. Nee na doo leen fekk ñuy xaritoo ak di jàppalante koo xam ne dafa jàdd santaane Yàlla, dafa noonu Yàlla. Ak donte nag kooka lu mu leen jege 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 jege, donte seen baay la, donte seen maam la, donte seen mbokk la, donte comme mën a doon ci ñoom, nee na dañ koy mën a dagg wàcc ko te ñoom dem ci santaane Yàlla. Nee na ñooñu mooy ñi nga xam ne Yàlla pas-pasu ngëm bu mat sëkk def na ko ci seen xol.
Te loolu Yàlla nee na war ngeen koo roy ci Ibrahima. Walakum uswatun fi Ibrahim wallazina maahu is qaala li qawmihi inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal baghdau abadan hatta tu'minu billahi wahda. Ibrahim loolu la waxoon baayam ak bokkam, ne leen yéen day ak noonoo dox la suñu diggante ak yéen, weddi naa mboolem li ngeen di jaamu te du Yàlla, te itam nag duutuñu mën a juboo mukk nag lu mooy benn sart, hatta tu'minu billahi wahda. Li fee gëmu leen ne jenn Yàlla dong lañu war a jaamu ci mboolem suñu dund, noonoo dox la suñu diggante ak nag lu nu mën a bokk ak lu nu jege jege. Pas-pas bu mel noonu moom la jullit di yor. Waaye nangam mënuma ko doxal ci lislaam ndax damay bañ a tàggoog sama baay, wala damay tàgg bañ ku ma génn kër ga, wala damay bañ a tàggoog sama maam, wala damay bañ ku ma génn sama réew. Yooyu yépp nee na su la jaralee nga tee jaar ci santaane Yàlla, Yàlla nee na na ngeen xaar kon ba ma ñëw. Qul in kaana abaukum wa abnaukum wa ixwanukum wa aswajukum wa asiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasadaha wa masakinu tardawnaha, bu fekkee yooyu yëpp ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, kon fatarabbasu hatta yatiya Allahu bi amri. Waaw, bu fekkente ne nee na seen baay wala seeni doom wala seeni soxna wala seen réew mu ngeen dëkk bañ ko leen fa génne, wala sa commerce booy commerce bañ mu yàqu, wala sa intérêt yoo am fi barab jàpp ne soo fa dundee l'islam bu wóor dañuy nangu intérêt da nga koy ñàkk. Nee na yii bu fekkente ne moo la gënal nga jaar ci sama yoon, jihaad ci sama yoon, xaar ma baa ñëw. Fatarabbasu hatta yatiya Allahu bi amri. Bis boo dajeeg sa borom tabaraka wa taala dana la leer na ci caaxaan nga nekkoon, ci baatil nga nekkoon. Kon jullit pas-pas bu wér mooy koo xam ne da koy jaral dégagé yooyu yépp te jaar ci santaane boromam. Al wala wal bara, ku muy jàpp ak ku muy bàyyi lépp ci ndigalul borom bi tabaraka wa taala la koy teg. Bokk na ci pas-pas boobu li muy conditionné jullit mooy tajridul mutabaa li rasul sallallahu alayhi wa sallam. Day futtiku nag ci topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, topp goo xam ne topp gu mat sëkk lay doon, ci jël njub gi nga xam ne moom la andi di ko jëfandikoo, teg ko ci kaw njub geneen gum mën a doon, teg ko ci aaday maam, teg ko ci lam doon noon, teg ko ci la xaw ci réewam, teg ko ci lépp. Day jiital njubug yonente bi, sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xam ne des na ku ko andil tem juyoo ak moom. Am itam pas-pas akuk dogu bu dëggu ci fas ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimul anbiyaai wal mursalin, amul yonent beneen buy mën a ñëw gannaaw wala muy ñëw gannaawam di andi leneen. Keneen comme mën a doon la nga andi ci nañ ko war a toppeek nañ ko war a bàyyee mooy kem nu mu duggee ci biir toppuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jullit day am pas-pas bu wér ne amul dara lu ko war a waay mën a andil naan ko dama koo gént wala dañ maa feeñu wala dañ maa andil nangam loo xam ne gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Pas-pasu jullit bu wér day dégager loolu lépp, ndax Yàlla tëjoon na mbir mi bu yàgg, nee na woon al yawma akmaltu lakum diinakum. Lu mat ba noppi nag bu fekkee dañu am lu ñuy feeñoog lu ñuy géntaat di ca yokkaat, loola kon matul woon, la muy tekki mooy dafa manqué woon. Kon pas-pasu l'islam bu wér du war a mën a nangu, du nangu benn ci yooyu nga xam ne nit ñi dañ koy jéem a dolliwaat ci biir diine. Waaw, yonent bi dong itam lay jàpp ne moom dong mooy ki ñu musal ci njuumte, moom dong mooy ki nga xam ne Yàlla musal na ko ci njuumte, ndax moom la garanteel ne wa ma yantiqu anil hawa, loolu Yàlla waxalu ko keneen. Wa ma yantiqu, moom du wax, anil hawa, wax joo xam ne ci bànneex la jóge. In huwa illa wahyun yuha, lu mu wax rek man Yàlla maa ko ko wax yu. Keneen comme mën a doon nag mën naa tàbbi ci njuumte, mën naa tàbbi ci loo xam ne rëcc rëcc la boo xam ne xamu ko. Ba tax na kenn du ko topp topp total, kenn ku ñuy topp ku ne dañ lay seet noo toppee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu toppee la ca loola, waaye loo juyoog yonente bi nag ñu bàyyee la ak loola, te nag dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam topp ko ca loola. Moo xam borom xam-xam la, moo xam ko yor pouvoir la bëgg a tëral ay loi yoo xam ne ci boppam la ko jëlee, wala nitu Yàlla la ko yiw la bëgg a jaamuloo nit ñi yeneen jaamu Yàlla wala yeneen ndigal yu mu leen di digal, ak lu mu rafet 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 te jëlewu ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag du tax kenn mën koo jël ci moom, du tax kenn war koo mën a roy ci moom. Ndax Yàlla dañu ne woon yaa ayyuha allasina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Na ngeen topp Yàlla ci di jëfandikoo alquran ji nga xam ne moom la leen andil, na ngeen topp yonent bi ci di jëfandikoo sunnaam si nga xam ne ci la leen firi la alquran. Waaye nag geneen kilifa gum mën a dooni nag, moo xam ci da leen a gouverner ci wàllu réew wala da leen a jiite ci wàllu diine wala lu mu leen war a mën a jiite, na ngeen ko topp ci topp goo xam ne tàbbi na ci biir topp Yàlla ak topp yonent bi. Moo tax waxaatul ne wa atiu, na ngeen topp ko, keneen amul sa topp bopp. Atiu yi moom ñaar rek la, Yàlla la ñuy topp ci alquran, yonent bi la ñuy topp ci sunnaam si mu firee alquran. Keneen comme mën a doon amul sa topp bopp. Moo tax wa ulil amri minkum rek la wax, sa topp googu day tàbbi ci biir topp gi nga topp alquran ak topp gi nga topp sunna si yonent bi. Boobaa kon ci lañ lay topp, te kon boo koy seet day mel ne toppuñu la, toppuñu la, Yàlla la ñu topp, yonent bi la ñu topp, ànd ak yow di leen di ko topp. Dellu waxaat ne yaa ayuha allasina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih wattaqu llaha inna Allaha samiun alim. Jullit amul dara lum sañ a def di ca jiitu Yàlla ak di ca jiitu yonent bi. Mbir mu xew mu ne Ak mbir mu gaar mu ne jullit bala caa war a mën a def dara war naa dellu ci alquran ba xam mbir mii lu ci Yàlla santaane wala mbir mii nu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam doxale woon, mu doog koo doxale noona. Bu wuuteeg loola booba pas-pasu lislaamam matut, pas-pasu lislaamam am na rëq-rëq, matut. Waxaat nañu ne fal yaxsari allasina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum asabun alim. Na wattandiku bu baax ñi nga xam ne dañuy juuyoo ak ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fitna dal leen fii ci àdduna, te mooy ñu am dund bu naqari. Te loolu jullit ñëpp fi mu ne ñu ngi koy gis, li leen waral seen fitna seen dund bu naqari bi lépp mooy juuyoo ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te nag nee na la cay teguwaat nag mooy mbugal mu metti yowmal xiyam, an tusibahum fitna aw yusibahum asabun alim. Juuyoo ak yonente bi ci dara lum tuuti tuuti tuuti, ñaar yooyu lay jur. Mu gëm itam moom pas-pasul islam bu wér bi, jullit bi day gëm ci biir ne diine ji dëggu mooy diine ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak saxaabaam ya nga xam ne Yàlla seeral na leen gërëm. Loo xam ne nekkul woon diine ci seen jamono jooja mënta àdduna mënta dox ba mu nekkaat diine ju ñuy fent. Lépp loo xam ne dañ koo sos ci diine, moo xam lu ñu tuddee lu rafet la wala lu ñaaw la, lu mu mën a doon te sos ko gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te muy amuk jaamu Yàlla, te mu tudd ak jaamu Yàlla, loolu bidaa la. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon bidaa bu nekk ak réer la, te réer gu ne nag ku ko topp sawara moo lay mujj gindi. Kon diine jullit du nangu dara luñ ci sos te delloowuñ ko ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jàngaleem wala la ay sahabaam ya ko gisoon jànge woon ci moom doon dund. Foofa dong la ñuy war a mën a jànge diine, waaye desu ko jàng feneen. Moom la ne woon wa man yaïs minkum fa sa yara ixtilafan kasiran, waaye bu boobaa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai arrachidin almahdiyin. Ku fi dund ci yéen ci kanam tuuti dana fa gis ju yooyu bari lool, diine lu ne da nga ko dégg, pas-pas bu ne da nga dégg ñu woote ko, waaye nee na ku bëgg a dund pas-pas bu wér bu lislaam, delsil ci li ma doon dund man yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak li sama saxaaba yi doon dund, nga jànge foofa aqida. Nee na loola mooy l'islam bi nga xam ne moo wér. Kon pas-pasu l'islam ku ko bëgg a jàng, il faut nga dellu foofa, jàngi ko ci alquran, jàng ko ca sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, roy ko ca ña nga xam ne ñoo doon dund ak moom ak ña ca topp, ñooñu nga xam ne Yàlla seeral na leen gërëm ne gërëm na leen, ñooña ñooy ñi nga xam ne ci ñooñu lañu war a roye ci ñoom pas-pas bu wér. Wax nañu ne wa man yusaqiqi rasul min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi xayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Nee na koo xam ne nag da ngaa juyoog yonent bi gannaaw bu la njubam ji dikkalee leer nañ, nga ne yow sa aaday baay ngay topp wala sa aaday maam wala li xew ci sa réew wala li la sa état tëralal loola ngay topp, jaar ci weneen yoon woo xam ne bokkul ak wa jullit ñu jiitu ña jaaroon. Yàlla nee na nuwallihi ma tawalla, dama lay faraleeg fa nga farale sa bopp, foofa laa lay farale. Waaw, te nag boo ñëwee wa nuslihi jahannam, danaa la tàbbal jahannama, te wasaat masiran, jahannama kum doon sag mujj, nee na teeru mujjukaay bu ñaaw nga am. Jullit bi bokk na ci pas-pasam itam mu gëm ne gannaaw bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàllee, ñi gën ci xeet wi mooy sahabaam yi nga xam ne ñoom la yaraloon boppam, ñoom la yaroon Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali ak juróom benn ya des ca ña nga xam ne bégaloon na leen ci àjjana, ak nag sahaaba ya teewe woon Badar, ak nag mboolem jullit ñëpp nag ci kem seeni daraja. Noonu la, waaye ñooñu nga xam ne ñoo ko gisoon mu yaral leen boppam, ñooñu moom yor nañ gëneel loo xam ne jullit mënatu leen a dab, mënatu la mel na ñoom. Te itam mu dëggal li borom bi tabaraka wa taala waxoon ne, ndax moo leen ko seeral ne wa saabiquuna al awwalun min al muhajirina wal ansar wallasina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhar xaalidina fiha abadan zalika al fawz al azim. Yàlla nee na ña jiitu ca diina ja, ña jiitoo jiitu bokk ci almuhaajiroon muy ña gàddaaye woon Makka, wal ansaar ak ñañ fekk si woon Madina muy sahaaba yi, wallazina tabaxuhum ak ña leen topp muy taabi'oon yi teñ jaar ca lañ jaaroon, nee na ñooñu day radiyallahu anhum wa radu anhu, Yàlla gërëm na leen. Ku Yàlla gërëm nag, keneen ku bëgg a del si bëgg koo ŋàññi wala nga bëgg a del si bëgg koo sikkal, loola yow bu boobaa yow génn nga ci pas-pasu lislaam. Pas-pas boo yor ak noo ko mën a tuddee beneen pas-pas la, waaye du pas-pasu lislaam bu wér. Bokk na ci pas-pasu lislaam bu wér bi nga xam ne moo wér itam, jullit bi day dëggal yowmal xiyaam bu baax. Ndax foo fekk ngëm fi mu ne ay ponk yu bari la, gëm Yàllaa ngi fi, gëm malaayika yi, gëm yonent yi, gëm téere yi, waaye li nga xam ne moo ndar képp gëm mooy gëm Yàlla, gëm yowmal xiyaam rek. Li ci des lépp ci diggante bi la nekk. Soo gëmee ne Yàlla am na te moo la bind, gëm ne Yàlla da nga dajeeg moom yowmal xiyaam, loola ma boobaa matal nga gëm. Moo tax toujours naan man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, toujours loolu moo gën a bari ci alquran. Su ko defee loolu ku ko gëm da nga gëmaale téere yi mu wàcce, da nga gëmaale yonent yi, da nga gëmaale dogal bi. Kon bokk na ci pas-pasu jullit day dëggal yowmal xiyaam, dëggal itam la nga xam ne moo fay xew lépp, tàmbalee ko ci bàmmeel. Bàmmeel laaj ba fay am, jullit daf koy bàyyi xel, laaju bàmmeel lu am la. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana def ko ñu rob ba pare mu ne ñaanal leen seen mbokk mi Yàlla saxal aw làmmiñam, ndaxte dana tontu ñetti laaj. Danañ ko laaj yow lan mooy doonoon sa diine, lan kan moo doon sa borom, lan moo doon sa diine, kan moo doon sa yonent. Yooyu kenn ku ne dana ko tontu ci biir bàmmeelam. Moom la Yàlla naan yusabbitu llahu allasina amanu bil qawli sabiti fil xayaati dunya wa fil axira. Loolu jullit daf koy bàyyi xel ne laajug bàmmeel googu lu am la, mbugalug bàmmeel itam lu am la, xéewalug bàmmeel itam lu am la.
Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne alxabru imma rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufarin naar. Bàmmeel moom benn mu nekk ab dër ak xéewal gu bokk ci xéewalu àjjana ji, wala rek mu nekk am pax ci paxi sawara yi rek. Bàmmeel ñaar yooyu lay mën a nekk, waaye moom borom du dem noonu rek. Dekk itam borom bi, nit ki daf koy war a gëm pour mën a am pas-pas bu wér. Day gëm ne borom bi tabaraka wa taala ku faatu ku ne dana la dekkal. Inna Allaha yabaasu man fil qubur. Képp koo xam ne faatu nga, bis dana ñëw Yàlla dekkal la, pang la, andi la rek la fay la say jëf. War naa gëm ne itam téere yii nga xam ne moom lañ koy bindal, muy malaaka yi ko Yàlla booleel muy bind lépp loo xam ne wax na ko, lu tuuti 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 dañ koy bind. Téere boobu bis dana ñëw ñu wan ko ko ne ko jàngal sa téere boobu. Waaw, ndax nee na boole naa leen ak kiraaman katibin yaalamuuna ma tafaluun, boole naa leen ak gaa yu tedd yoo xam ne dañuy bind maa yalfasu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Baat bu mu wax lu tuuti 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 ñooñu danañ ko bind. Bis dana ñëw nag ñu ne ko iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiban. Sa téere ba nga doon jëf ci àdduna lépp a ngi nii, tey bu la neexee mën ngaa régler sa bopp. Téere booba itam dañ ko koy jox, joxin wa rek dana ci xamee day texe wala du texe. Fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Ku ñu jox sa loxo sa téere nga ne jëyi sa loxo ndeyjoor nangu ko, bay boo nga xam ne da nga texe, sag rek la dana yomb, da nga mucc. Waaye wa amma man utiya kitaabahu waraa zahrihi fa sawfa yad'u subura wa yasla saira innahu kaana fi ahlihi masrura. Koo xam ne sa téere dañ la ko jox nga nangoo ko ci sa gannaaw nag, kooku Yàlla nee na sawara lay tabbi. Te li ko waral mooy dafa nekkoon ci àdduna fi ahlihi masrura, mbégteem rek la daan dox, lu ko neex la daan def, lu ko neexul la daan bàyyi, waaye jaarul woon ci santaane boromam. Loolu itam jullit day fas ne daje bu mel noonu dana am, te téere booba lépp a cay nekk. Fa lay waxee ne yéefar bi di wax naan maa li haasal kitab laa yuxaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amiloo xaadira, te nag wala yaslimu rabbuka ahada. Téere ba lu tuuti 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 rek da nga fekk ñu bind ko ca, nga gis yéefar yi jaaxal naan téere bi daal mbiram jaaxal nanu, téere boo xam ne du fàtte dara, du bàyyi dara. Yàlla ne waaw, mboolem lu ngeen jëfoon da ngeen ko fekk mu teew, te nag Yàlla du leen tooñ ci di la yokkal say bakkaar wala mu di la wàññil say tuyaaba. Kon jullit day gëm ne itam mboolem lu mu jëf peese bi ñu wax yowmal xiyaam am na, ndax Yàlla nee na al wasnu yawma isinil xaq, keroog peese rek mooy dëgg. Ndax Yàlla joxoon na la balance fii ne la deel peese mbir yi fii, soo ñëwee fee nag man danaa peese man. Yow su fekkente ne peese woo te jox na la muy am xel moo xam ne ci ngay peese, wa atayna maahum wa ansalna maahumul kitaaba wal misaan la waxoon, jox naa leen fii misaan muy nattukaay boo xam ne mooy dëgg goo xam ne lu ñu leen jox nattu leen ko ci ba mu dëppoog dëgg ni ko borom bi tabaraka wa taala diglee ngeen jël ko, bu wuuteeg moom ngeen delloo ko. Su ngeen ko deful nag, su ngeen ñëwee man lu ngeen doon wax ak lu ngeen doon jëf lépp danaa ko peese. Fa man saqulat mawasinuhu fa ulaika humul muflihun. Koo xam ne sa balaasu yiw ba wat na, yow yaa taxe. Waaye wa man xaffat mawasinuhu fa ulaika allasina xasiru anfusahum bima kaanu bi ayatina yazlimun. Nee na koo xam ne sa balaasu ñaawteef moo wat, kooku mooy ki nga xam ne moo perte, kooku mooy ki nga xam ne mooy tabbi sawara bu ëllëgee. Siraat itam war nañoo gëm ne danañ fa jaar. Loolu pas-pasu jullit la boo xam ne da koy war a bàyyi xel bu baax. Siraat Yàlla ñu ne wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Sawara ñëpp a fay romb. Ni ñu fay rombe nag mooy siraat ab pom la boo xam ne ñu ngi ko tëral ci kaw sawara, kenn du mën a dugg àjjana te jaaroo ci kaw pom boobu. Pom boobu nag kenn ku ne yaa ngi fay jaare ci sag ragal Yàlla, ci sag jaamu Yàlla, ci sag def santaane borom bi tabaraka wa taala, noonu ngay jaare. Moo tax mu ne summa nunajjil lasina taqaw. Boobaa ki fay mucc, ab juddu du fa tax a mucc, alal ju bari du fa tax a mucc, xam-xam bu bari du fa tax a mucc. Li fay tax a mucc mooy at taqwa, ragal Yàlla bi Yàlla ne woon mooy balance bi ngeen di waroon di natte fii. Bala ngeen a jàpp ne nit baax na ngeen natt ko ci ragal Yàlla ba mat ko, bu ngeen ñëwee yowmal xiyaam man balance ragal Yàlla lay teg. Koo xam ne at mi nga ci rek da nga jàll, waaye yéen yi ngeen doon natte yépp du yegg si foofu. Summa nunajji lasina taqaw wa nazaru zalimina fiha juziya. Jullit itam war naa gëm ne xéewalu àjjana gi Yàlla diggee itam lépp lu am la, da koy bàyyi xel ci pas-pasam. Ndax loolu su ko nit ki gëmut, loolu day feebalam ak sawaram ci jaamu Yàlla. Ndax buy jaamu Yàlla te jàpp ne jaamu Yàlla gi yaakaaru ci pay, loolu bootul du ca sawar wala leneen a ko tax di def. Te Yàlla moo fa teg àjjana ne masalul jannati allati wu'ida al muttaquun, àjjana ma nga fa waaye maa ngi ko fa tegal ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Sawara itam ma nga fa waaye wattaqu naar allati uiddat lil kafirin, sawara itam préparé naa ko mu yànj lool, mën a lakke lool, ma tegal ko fa ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Yooyu yëpp itam jullit da koy war a jàppale ci biir pas-pasam. Bokk na ci li jullit di war a fasaale mooy am ramm am na yowmal xiyaam. Te ramm moomu ci la nit ñu bari nag di defee erreur, waaye ramm moomu dafa am nu mu demee. Ramm Yàlla dana teral ay jaamam yi nga xam ne dañoo ragaloon Yàlla def santaaneem ci ay jaam yoo xam ne bëgg la leen a xettali, dana leen may daraja yi ñu ramm ñooña. Waaye ramm ga ñaari sart dana ca daje, mooy yow bala ngaa sañ a ramm dees laa jox ndigalul nga ramm. Ñi ngay ramm itam dañ lay jox listub ñi ngay ramm, du caagéen ku la neex ngay ramm. Kon ñaar yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax.
Boo jàppee ne mën ngaa jubóog nit ba defal ko lu ko neex ba bis buñ ko jox quota bu ramu, bis buñ ko joxee liste bi mu mën la caa boole, moo koy rempliral boppam. Déedéet, liste bi dañ koy remplir ba noppi doog ko ko jox. Waaw, man sallasi yasfau indahu illa bi isnihi la Yàlla wax. Il faut mu jot ndigal ba pare. Su jotee ndigal itam nag, yawma isin la tanfau safaatu illa man asina lahu rahman wa radiya lahu xawla. Il faut Yàlla d'accord ci liste bi ba signé ko ne ko ñii d'accord naa ci ku leen ramm, ñu doog leen ramm. Kon ramm kon jërta doon rawukaay boo xam ne da ngay jéem a ñàkk a nekk ci jaamu Yàlla, di jéem a fab ay nit ñu baax, jàpp ne soo leen toppee wéy ci seeni santaane te jaaroo ci santaane sa borom da nga mën a raw bu ëllëgee. Loolu itam erreur bu rëy la boo xam ne ku ci nekk yaa ngi ci nax. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a la wax, wal amru yawma isin lillah. Benn bakkan dafa mënalul moroomam dara, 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 ndax Yàlla nee na même pouvoir yi ma dénkaane woon fii ci àdduna, ndax Yàlla fii ci àdduna dafa dénkaane pouvoir yi. Am na ñoo jum jox xam-xam ni mu ko waxee woon, am na ñum jox nguur, jox leen baat, am na ñoo xam ne jox na leen cëru Yàlla yu rëy. Waaye nee na yawmal xiyaam nag cër yépp dama koy nanguwaat téye ko ci sama loxo. Wal amru yawma isin lillah, kenn dafa yorul dara, dara, dara bu booba, même yonent yi yoruñu dara. Waaw, laa yatakallamuun, kenn du ñemee wax illa man asina lahu rahman, lu may koo xam ne Yàlla ko jox parole. Te bu la joxee parole it du lu la neex wax, wa qaala sawaaban, wax ju jub ngay wax, loo xam ngay wax, mais du lu la neex wax. Kon mbir mi noonu la demee yawmal xiyaam, na ko nit bàyyi xel bu baax. Bis ba yawma laa yanfau maalun wala banuun la wax, illa man ata Allaha bi qalbin salim. Alal ju ñuy parasanté amu fa, diwa doon sama baay wala diwa doon sama doom amu fa. Xol boo xam ne bu mucc la, bu fees delle ku ragal Yàlla, loolu dong moo fay li nga xam ne moo fay jàllale nit bu yowmal xiyaame. Lii nag nit da ko war a xam fii balaa dem, da ngeen ko war a xam ilmal yaqin la wax. Waaw, su ngeen ko xamul ilmal yaqin, da ngeen ko gis aynal yaqin. Nii mu leen ko waxee, ku ko xamul ilmal yaqin fii, mu leer la ne nii ñu koy waxe nii la amee, sawara mel na yaa ngi jàkkaarloog moom, moom la ne summa la tarawunnaha aynal yaqin, kon da ngeen ko gis. Waaw. Kalla law taalamuuna ilmal yaqin, su ngeen ko xamoon ilmal yaqin, kon la tarawunna al jahim, mën ngeen a toog fii di jàkkaarloog sawara. Waaye su ngeen ko xamewul noonu nag, summa la tarawunnaha aynal yaqin nag. Waaw, kon ilmal yaqin nañ ko am bala ñoo am aynal yaqin, ndax wolof nee na weddi gis bokku ca. Kuy nekk di ko weddi ba sa bët tege ca, mu leer la ne sawaraa ngi nii, ajjanaa ngi nii, siraata ngi nii, peese baa ngi, lépp a ngi nii, fekk xamoo ko woon, fasoo ko woon, boobaa moom day passé. Waaw. Bokk na ci pas-pasu jullit li mu war a fasaale lépp rek ci sart yi nga xam ne mooy tax mu mën a am pas-pas bu wér. Ba tey rek ñu ngi ci biir pas-pas bi nga xam ne mooy al aqidatu saxiixa bi nga xam ne moom lañ waxe ne mooy may nit ki saada ci àdduna. Bokk na ci biir pas-pas boobu muy taxaw ci al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar. Loolu saa bu ko jullit bàyyee, muy digle lu baax di tere lu bon, te loolu mooy jihaad, saa bu ko jullit bàyyee na ko leer ne amatul pas-pas bu wér. Ndax pas-pas bu wér soo ko amee ba pare da nga koy ñàkk. Yàlla tënkal nañu ko suratul asri, moom la imaamu Shafii wax ne saar woowu gàttaayam boobu ku ko xeeb, waaye nee na moom dong soo wàccoon ci alquran ku ko dégg rek doy na la aw yoon faw. Yàlla def ne wal ASR innal insana la fi xusr. Yàlla nee na waat naa ne ñun ñëpp perte nañ. Xam nga Yàlla waxam bu waatul woon sax mu doy, waaye Yàlla ne waat naa ne ñëpp a perte. Lu mooy ñeenti sart nag mooy tax a génn ci kàmbug perte. Ñëpp a daanu ci kàmbug perte, ñeenti escalier rek moom nga yéeg doog a génn. Mu ne illa allasina amanu, lu mooy ñi nga xam ne gëm nañ ma ngëm gu mat sëkk goo xam ne moo dëppoog alquran, dëppoog ni ma ko santaane, wéetal ma, boolewuñ ma dara, wa amilu salihat, jaar ci samay santaane, bàyyi samay tere. Loolu ku ko def léegi saalix nga, saalix nga, waaye nag dese nga. Loolu soo ko sàmmul ñàkk koo des na fa fekk roor ko, dindi iman ba, dindi amalu saalix ba. Mu ne lu koy aar nag, mu ne watawaasaw bil xaq, da ngeen di génn ci terrain bi nag jéem a ñàkk seen tool boobu ngeen defar ba mu baax. Amanu wa amilu salihat, soo ko defee mel na ne bay nga tool, jëmbat nga ca say garab ba mu baax, waaye boo demee tëdd ci sa kër te ñegoo ko, da nga fay xëy si benn bis rek doo fekk dara, fekk ñu ruur lépp. Mooy ki nga xam ne gëm na Yàlla, mi ngi jaamu Yàlla, waaye nag du jihaad, daf na yàcc ci toog rek, fu waay jóge ñëw not ko, lu waa bu waay indi teg ci kawam, lu waay tëral lu ne ñëw teg ci kawam, day mujj ngëmam ga duutu am fu mu ko dunde, lu baaxam lam doon am duutu am fu mu ko jaamoo Yàlla. Su ko defee yoroon na tool waaye ruur na kon. Moo tax Yàlla ne watawaasaw bil xaq nag, da ngeen di dénkante dëgg, di jéem a aar tool bi. Tool bi ne ku ko jéem a aar fokk ay dëgg dana la jam. Moo tax mu teg ci ne watawaasaw bis sabr, na ngeen ci teg itam nag muñ. Kon yii saa bu ko jullit manqué lee, nekk ci amanu wa amilu saalihat dong, loolu genn wàllu liimaan la, genn wàllu génn ci kàmbu perte la, gi xaajale go perte kàmb gi, da nga koo xaajal waaye jeexale go. Fokk nga teg ci di dénkante dëgg. Dénkante dëgg nag ku ko def am coono, ku ko def am coono. Coono boobu nag Yàlla ne li koy téeñu, li koy yenu mooy as-sabru, mooy muñ. Moo tax kon dafa bokk ci pas-pasu l'islam jihaad, ci façon yi jihaad yi am yépp nag. Jihaad dale ko ci sa doole, bu fekkente ne mën ngaa génn jëflante, jihaad ci sa làmmiñ, jihaad ci sa xol, mooy lu ñuy def lu ne mu naqari la ba doo ca participer, doo ko dëgëral. Loola xeeti jihaad yooyu koo xam ne taxawee woo ci benn, li muy tekki mooy yoratoo ngëm. Moo taxoon yonente bi ne woon wasalika addaaful iman, muy al jihaad bil qalbi, nee na mooy li nga xam ne moo gën a suufe ci xeeti ngëm Yàlla. Bi nu Yàlla naan yéen a gën ci xeet yi, jihaad boobu dong la ci joxe condition ak ngëm. Wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Na am ci yéen jamono bu nekk Ñoo xam ne dañuy woote ci lu baax, di jéem a aar diine, di digle lu baax, di tere lu bon. Waxaat ñu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, waaye ci sartub ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Bala ngeen a bokk ci xeet yi gën ci xeet yi, mooy ngeen bañ a bàyyi digle lu baax ak tere lu bon. Loolu jamono bu ko jullit ñi bàyyee danañ torox, ab noonu dana jóge ca biti not leen, te loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji, mooy jihaad la ñu bàyyi. Fi mu ne ka gën a baax ci noonu, loo ko naw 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 naw, weesuwul amano wa amilu salihat. Koo ko naw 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 na weesuwul foofu fi mu ne, maanaam saalix la waaye nekkul muslix. Te Yàlla dañoo santoon ne àdduna dem leen fa, na ngeen fa baax te bu fa kenn bon. Na ngeen fa baax mooy def leen amano wa amilu salihat. Loolu ku ko def baax nga. Mais soo ci yamee nag, nit ñaa ngi, yaa ngi leen di bàyyi ñuy bon. Da nga def watawaasaw bil xaq, mooy tee nit ñi ñu bon, nit ñi danañ la lor. Watawaasaw bi sabri, nga muñ lor ja. Su ko defee ci ngay doog a matal sa santaane borom, ci ngay doog a mën a yeyoo ngërëmam, ci ngay doog a mën a yeyoo ak mucc. Su fekkente nag jullit yor na pas-pas bu mel nii ñu ko tënke ak tomb yi ñu ci wax yépp, su fekkente ne jullit yor na ko, dund ko ba mat sëkk, ci lay nag doog a amee li borom bi tabaraka wa taala ne woon: man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu yamaluun. Léegi nun war nañoo vérifier suñu bopp ba xam sart bii, ndax nun noo ngi ci xayaatan tayiba, dund bu neex boo xam ne liñ bëgg lépp ni ngi koy am, jaamu suñu borom, lim nu sant lépp ñu ngi koy def, ndax loolu nekk nañ ci wala nekkuñ ci. Suñ ci nekkut te Yàlla waxoon na sart bi ci bi koy tax a am, nee na woon man amila saalihan, ku jëf lu baax, yaa xam góor nga wala jigéen, wa huwa mu'min, tem fekk nga gëm nag pas-pasu l'islam bu wér, nee na danaa la dundal fii ci àdduna dund bu teey bu neex boo xam ne doo am benn problème, doo am alxawf, doo am alxusnu. Waaw, da nga mucc ci xiif, da nga mucc ci ragal itam. Te nag soo ñëwee yowmal xiyaam, xéewal googu ma la joxoon ci àdduna du wàññi ca pay ga ma lay fay dara, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun. Kon pas-pas bu mel nii ku ko dund, muy al aqidatul islamiyatu saxiha bi wér, jóge ci borom bi tabaraka wa taala, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko, sa àdduna dafay neex, sa alaxira dafay neex. Kon julit saa bu amee ay problème ci àdduna, ay jafe-jafe, dara mënta dox, noonam yépp not ko, war naa delsiwaat seetaan moom ndax ba xam pas-pas booba moom la yor wala yoru ko. Ndax pas-pas booba ña ko yoroon dundoon ko, muy ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ak ña ko toppoon, dundoon nañ pas-pas boobu, amoon nañ ca texe, notoon nañ seeni noon, yilifoon nañ kaw suuf si, di taxawal santaane Yàlla, di fekk ñi nga xam ne ñooy jéem a taxawal lu safaan ak loolu. Pas-pas boobu itam nag, bi nu ko Yàlla joxee ba pare, daf koo ñagaat. Pas-pasu lislaam Yàlla bàyyiwu ko noonu rek pour muy mën a ruur, ndax shirk dafay benn microbe boo xam ne dafa sew ci war a mën a dugg ci aqida doomu aadama. Te su ci duggee, te su demee wax ne moom moo gën a garaaw sax microbe bi ñuy wax ne mooy joxe sida, microbe shirk moo ko gën a garaaw. Ndax shirk su xasee dugg ci xolu doomu aadama, aqida bi lay tadmir. Nit ki su xasee gëm aqidatu shirk, mu nangoo bokkaale, leneen lu ñëwati lu ne dana ko nangoo jël, dana gëmum jabar, lu nekk dana ko gëm, pas-pas buñ ko andil bu nekk dana ko nangoo tee gëm. Te nag boobaa kon aqidaam lay tadmir, addunaam daal di naqari, alaxira daal di naqari. Te feebaru sida boobu moom yaramu doomu aadama lay alak, su faatoo moom foofa lay yem ak moom. Pas-pasu shirk nag moom àdduna la lay topp, sa àdduna bépp naqari, soo faatoo nag mu continuer ak yow yowmal xiyam. Kon kooku fexe ba nit ñi mucc ci shirk moom lañ gën a war a yittewoo sax ci ñuy mucc ci feebar yaram yi leen di dal, ndax loolu fu ñu faatoo mu jeex mu tàggu ñoom. Moo tax nag Yàlla aar na jullit ñi ci pas-pas boobu, aar ko ci lépp loo xam ne waroon naa mën a tax nit bokkaale rek, Yàlla aar na ko ci. Nga xam ne ku jëfandikoo sam xel, kon ko bokkaale ku nekk fi mu ne yaa bàyyi sam xel rek. Ndax léegi li nga waroon a mën a bokkaale mooy lan? Mooy mbindee fi Yàlla yi nga xam ne dañ koo jege lool, rëy lool. Ndax doomu aadama dafa bind ci lu rëy fi moom rek, moom mu nangu koo toroxlu toog fi suufam. Léegi Yàlla dale ko ci malaaka. Xam nga malaaka bu nu Yàlla waxul woon mbiram, boo watul danañ ko boole ci pouvoirub Yàlla bi. Ndax am na ñu réer naan malaaka yi doomi Yàlla la ñoo, malaaka yi mbokkum Yàlla la ñoo, ndax ñoom comme dañoo am baatin, ñoom laa yaxsuuna Allaha ma amarahum, nit ñu tedd lañu. Kooku kon warees na leen mën a jaamu, ku leen jaamu war nañ laa mën a defal intervention ci Yàlla. Yàlla ne kaay leen ma wax leen malaaka seen mbir. Wa qaalu taxasa arrahmanu waladan subhana bal ibadun mukramun. Ñi ne malaayika yi ay doomi Yàlla lañ, Yàlla nee na soree naag di wut doom, ay jaamam lañ yu tedd. Laa yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa salika najisihi jahannam wa kasalika najisi salimin. Déggal Yàlla wax ci malaaka. Yàlla nee na malaaka mu ci ne man Yàlla laa, wala cëri Yàlla yi yor naa ci dara, jahannama laa lay faye, tabbala sa war a lakk la yow malaaka. Yow nag malaaka, Yàlla wax la ci lii ci moom ba noppi nag, kon boo jaamootee malaaka jàpp ne war na laa mën a jariñ wala war na laa mën a lor, kon sam xel nga jëfandikoowul, kon li nga def yaa ko tey. Waaw. Nga jóge ci malaaka, nga ñëw ci jinne yi. Jinne yi am na ñoo xam ne jinne la ñuy jaamu, ndaxte daal comme jinne moom bokkul ak doomu aadama, day soppi koog, day naaw ak dafa yor mbir yoo xam ne daal doomu aadama mënu ko, kon bootul cëri Yàlla yi def cee yor dara. Ba tax na kon dañoo war a xeetli ko ci moom, des ko war a jaamu. Yàlla ne jinne yi, kaay ma wax la seen mbir.
Walaw kaanu yaalamuuna al ghayba ma labisu fi l asaabil muhin. Jinne yi nit ci boppam moo leen doon utiliser di Suleymaan, di leen liggéeyloo, dem ba faatu toog ab diir ca sees ba lu yàgg yàgg yàgg, jinne yi xamuñu ne faatu na, continuer di liggéey rek. Waaw, ba nga xamee ne yat wam jëfandikoo woon moo daanu, jinne yi doog a naaw, doog a xam ne Suleymaan faatu na. Yàlla dafa fekkoon dina xam nañ kumpa, mbugal bu metti moomu leen Suleymaan nekk la woon, kon duñ ca nekk. Koo xam ne nag mënta lijjanti boppam, xamul luy xew ba mën a lijjanti boppam, kooku ko wér say mbir di ko ko lijjantiloo, kooku yow yaa nekk ci dof. Waaw, jinne yi sax ñoo ko waxal seen bopp, innahu kaana rijalun min al ins yausuuna bi rijalin min al jinni waaye fasaaduhum rahaqan rek. Jinne yi nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo dof ba nun la ñuy jéem a musloo, nun la ñuy jàpp ne mën na leen a xetli, waaye nee na noonu ku nu xetli ko dañ lay dolli tiitaange, dañ lay dolli ak jaaxle. Waaye boo nga seet ko ci kër goo dem gis ñu samp fay xamb, gis ñuy ndëpp, foo leen fekk ñoo gën a bari dof, ñoo gën a bari laago, ñoo gën a bari lépp. Waaw, ndax jinne yi ku leen xetli ko ñu gën laa dof loo. Waaw, kër goo dem fekk fa xamb rek da nga fa gis kuy daanu, ku yore rab. Waaw, da nga fa gisub dof, te dañ ko doon jéem a neexal, waaye nee na ñun ku ñu xetli ko fasaaduhum rahaqan, nun dañ day dolli tiitaange. Kon jinne yi, kon ku amul xel doo xetli ko ci ñoom. Jinne yooyu itam soo ci jógee nga ñëw ne kon ne waa ñëw ci jibar yi. Kon jibar yi ñoom jinne yooyu seen sëriñ, ndax yuallimuuna naasa sixra la Yàlla wax, saytaane yi, walakinna sayatina kafaru yuallimuuna naasa sixra. Jinne yi nga xam ne ay marada la, dañoo féttéerlu, nanguwu ñoo jaar ci seen santaane borom, ñooy jàngal nit ñi mel na ñoom, dëppoog ñoom ci ay mbir, di leen jàngal ak njibar gu ñuy jéem a naxi nit ñi. Kon ku gëm jibar itam na la leer na da ngaa dof, ndax Yàlla nee na wa ma hum bi darrina bihi min ahadin yataallamuuna maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji, waaye wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi isnillah. Yàlla nee na man jinne yi mën nañ leen a jàngal loo xam ne mën nañ cee jibar ba di tàqale diggante nit ak jabaram, di jële nit ci palaasam, di lor nit, waaye nee na seen lor jooju jëpp mënta am ci lu dul ndigalul Yàlla. Kon kay demal xaar leen fa Yàlla. Wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi isnillah. Kon kay demal wéeru fa Yàlla yow, kon kenn du la lor. Waaw, kon itam kon pas-pasu jinne, kon ku amum xel kon doo gëm jinne, doo gëm malaaka, jàpp ne war nañ laa mën a jariñ, war nañ laa mën a lor, bay def bokkaale ci ñoom. Léegi nga jàll si ci yonent yi ne waaw, kon yonent yi ñoom xanaa kon gannaaw Yàlla da leen a tànn, Jibril di ñëw ci ñoom di leen wax yu ñooñu, kon am nañ cër ci nguurug Yàlla gi, cër boo xam ne bootul ku leen jaamu bokkaale ak ñoom, boo demee fa Yàlla danañ la mënal dara. Yàlla ne la kaay moo wax leen seen mbir. Yonent yëpp sax jëluñu leen jël, nañ jël rek ulul asmi yi ci gën a mag, nga xam ne ñoom la Yàlla tànnaat ci seen biir, muy Noox ak Ibrahima ak Moussa ak Isa ak Sayyidina Muhammad. Noox, wa nooxan isnaada min qablu fastajabna lahu. Noox keroog bam jaaxle, bu ma noon a faj soxla kay du woote. Nooxan isnaada min qablu dafa woote, fastajabna lahu fa najjaynaahu wa ahlahu min alkarbi alazim. Man Yàlla maa ko musal moo ko njabootam ca tiis wu metti wam nekkoon. Kooku kon mënta xetli kenn. Moo wax aw nitam ne leen wala aqulu lakum indi xasainullah wala a'lamul xayba wala aqulu inni malak in attabi'u illa ma yuha ilay. Loolu la Noox wax, man yoruma màngasiini Yàlla, xaw ma kumpa, duma malaaka, man daal li ma Yàlla wax yu dong laa mën a xam, lu ma wax yu xaw ma ko. Noox ci boppam moo wax li aw nitam. Kon kooku xamul kumpa, kon nee na laa a'lamul xayba la wax. Waaw, dellu waxaat kero ba doom jay lab, bu ma noon a xettali kenn, xanaa ku jàpp ne kooku dana la xettali, bala laa xettali dana xettali jabaram, xettali doomam, ndax ñoo ko gën a jege, te jabaram a nga ma sawara, doomam a nga sawara. Kero ba doom jay lab def ne ya Yàlla sama doom ji sama waa kër la bokk. Yàlla ne ko falaa tasalanni maa laysa laka bi ilmun, bu ma laajati loo xam ne xamoo ko. Waaw, mu ne rabbi inni a'uuzu bika an as'alaka maa laysa li bihi ilmun wa illa taxfir li wa tarhamni akun min alxaasirin. Yàlla maa ngi lay musulu te di la ñaan nga may ma Yàlla bu ma la ñaatati loo xam ne xaw ma ko, soo ma jéggalul yërëm ma dinaa bokk ci ñu perte ñi. Maanaam doom ji mu doon jéem a defal intervention te Yàlla ne ko innahu laysa min ahlika innahu amalun xayru saalih, dafa jëf-jëf ju yiw joo xam ne bokkul ak jëf ju ñaaw joo xam ne bokkul ak li nga doon jëf, kon bokkul ci sa ñoñ, bu ma ko laaj. Jabar ja itam noonu moog Looti, ñoom ñaar ñëpp seeni jabar ña nga sawara. Kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa qaanatahuma falam yuxniya anhuma min Allahi shay'an wa qila udxula annaara maa daxilin. Ñaari yonent seeni jabar tabbi sawara. Kooku kay buñ mënoon a defal intervention kenn, buñ mënoon a xettali kenn, danañ xettali seen jabar yooyu. Kon ñooñu boo leen jaamoo jox leen cëru Yàlla, boobaa ba yaa ko tey, yaa jëfandikoowul sa xel, waaye Yàlla wax na la seen daraja fi mu yem bu wóor. Nga ñëw ci Seydina Ibrahim, bañ ko tàbbalee ca sawara, Yàlla nee na Maane yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Man Yàlla maa seral sawara, waaye moom mënu ko woon a seral, bu doon moom dong day lakk ci biir sawara wa ba ñor. Waaw, wa araado bi kaydan fa ja'alnahumul axsarin. Bëggoon nañ koo fexeel, waaye man maa leen def ñu perte, man maa ko musal. Nga gis ba muy jéem a jéggalul baayam, ne baayam bam ne baayam yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Bàyyi Yàlla jox na ma ci ak njub loo xam ne joxu la ko, kon dama bëgg nga topp ma, ma teg la ci yoon wu jub. Yaa abati la taabudu shaytaan inna shaytaana kaana lirrahmani asiya. Bul jaamu seytaane, seytaane dafa mboroon boromam. Yaa abati inni axaafu an yamassaka asabun min arrahman fa takuna li shaytaani waliya. Ba bàyyi maa ngi la bañ a yéene lool mbugalum Yàlla di la dal, ngay bokk ci farandooy seytaane di tabbi sawar bu ëllëgee. Waaw, bàyyi ba ne ko wax jur nii maliyan, yow daal bay boo nga sori ma, sa li ngay woote man mënuma ko topp.
Ibrahima ne ko sa astaghfiru laka rabbi, gannaaw nanguwoo danaa la jéggalul sama borom. Ma da bëgg a jëfandikoo pouvoiru yonentam, bëgg a jéem a sowe baayam. Waaye fu mujj? Yàlla nee na wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an mawidatin waadaha iyah. Jéggalu gam doon jéggalul baayam, lam ko ko digoon rek mënu ko woon a koo ñàkk a def. Waaye falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, génn na ci baayam ba set wecc, bàyyi ko mu dugg sawar. Koo xam ne nag mënta xeetli baayam, koo keneen koo jàpp ne kon boo ko jaamoo wala boo ko xeetli koo moom dana la mën a xeetli, koo kon boobaa yaa jëfandikoo sam xel waaye mënta nekk. Nga ñëw ci Moussa, ba leen Firawna dàqee ba njatamal leen, ñuy bëgg a tabbi ci géej gi, seen gannaaw Firawna fi nekk, seen kanam géej gee fi nekk. Gaañe ne ko inna la mudrakun, ah Moussa, nun de danañ ñu dab. Mu ne leen kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Gis nga ci Yàlla rek la dellu, Yàlla laa àndal te dana ma wan fu may jaar. Yàlla nee na fa awxayna ila Musa an idrib bi asaka al bahra fanfalaqa fa kaana kullu firqin kat tawdil asim. Yàlla maa nee na maa digal Moussa ne ko sa yat wow sànni ko ci biir géej gi, mu sànni ko mu def ay mbedd mu jaar ci jàll. Kon Moussa jàllalewul boppam, Yàllaa ko jàllale. Nga ñëw ci Isa, ba ko gaañe njattamale bëgg koo rey, bëgg koo sàkkal pexe. Yàlla ne is qaala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahiruka min allasina kafaru wa jaa'ilu allasina tabauka fawqa allasina kafaru ila yawmi alqiyama. Yow Isa, man maa lay batalal sa dig, maa lay yëkkati nga ñëw ci man, ma laabal la, musal la ci ñi nga xam dañoo wedd Yàlla naroon la rey. Kon Yàlla moo ko musal, waaye moom itam ba mu jaaxlee musalul boppam. Waxaat ko ne lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah. Yéen kay, yéen ñi jéem a def Isa naan doomi Yàlla waaye wala mbokkum Yàlla, moom ci boppam moom ñemewut a yëkkatiku, ñemewut a teg boppam ci place bu weesu doon jaamub Yàlla. An yakuna abdan lillah, ñemewut a wax benn place bu weesu boobu. Wala al malaikatul muqarrabun, malaayika yi jege Yàlla yi kenn ñemewu faa déclaré benn daraja bu weesu doon jaamub Yàlla. Ndax wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sa yaxsuruhum ilayhi jamia. Képp koo xam ne naw nga sa cër bu la Yàlla jox ba tax nga jéem a yëkkatiku, nangoo jéem a génn kaadaru ak njaam, jéem a jàpp ne cëri Yàlla yor nga ci dara, Yàlla nee na dinaa la andi fi man, pang la rek la la fay la, tabbal la fa nga yeyoo. Nga ñëw nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu nag nga xam ne kon jullit ñi dañ naan ah ñooñu ñëpp daal ay yonent lañ, waaye nag kii nga xam ne mooy ngën ci mbindeef, mooy sangu mbindeef yi nag, xanaa kon kooku moom ku ko jaamu wala nga jox ko ci cëri Yàlla yi dara, loolu moom war naa mën a nekk, war ngaa mën a sowe. Ba tax na fi mu ne ñu bari mënuñoo dégg boo buñ la woon bu soobee Yàlla ak yonent bi, boo ne leen bu ci teg yonent bi, dañuy jàpp ne yow yaa xamul yonent bi, yaa ko fonkul, waaye loolu moom lu ñu war a wax la. Te fekk na loolu sañuñu koo wax ndax amuñu ca ndigal, ndax Yàlla daf ne wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa. Ab yonent bu ma yebal damaa yebal ñu topp ko, waaye nag illa bi isnillah, bi isnillah rek lañ koy toppee. Yonent soo koy topp ci ndigalul Yàlla nga koy teg, waaye doo ko teg ci sa xër ak ci sa bànneex ak nim la neexe. Bi yow mi ne bu soobee Yàlla ak yonent bi, ak yonent bi jooju nga ci rek, ndax teg nga ko ci ndigalul Yàlla wala tegoo ko ci? Te Yàlla dane woon wala taqulanna inni fa'ilun li zalika xadan illa an yasha Allah, illa an yasha Allah dong la waxoon, bu soobee Yàlla képp. Kon yonent boobu mu ne ko yow waxal ne laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastaksartu min al-khayri wa ma massaniya suu in ana illa nasirun wa bashirun li qawmin yu'minun. Waxal gaa ñi la bëgg a jàppee, bëgg laa jox ci sama cër yi dara, nee leen yoruma njariñ, yoruma lor. Te loolu li ciy preuve mooy su ma yoroon njariñ mbaa ma yor lor kon wala ma xam kumpa, kon du ma jeel dara ci àdduna. Te yonent bi ñàkk gi mu dëkkee woon kenn ku ne xam ne ko coono yi mu daan daj. Te itam dara lu metti kon ci àdduna waruma laal, gannaaw xam naa kumpa, yor naa ci cëri Yàlla yi dara. Te yonent bi da daan xare ñu di ko gañe, daf daan feebar, yooyu yëpp daf ko daan gaar. Kon li muy tekki mooy xamul woon kumpa, yorul woon ci cëri Yàlla yi dara. Kumpa gi lu mu ca xam mooy lu muy lu ko ca Yàlla xamal, lu ko ca Yàlla xamal rek lay xam, lu mu ca xamal, lu mu ko ca xamal du ko xam. Waxaat ko ca xare Badar, ca xare Uhud, ba ko yëfar ya gaañee ba damm bëñam, ba muy bëgg a tàng nag, bëgg a jëfandikoo pouvoiru cërub Yàlla bi nga xam ne nag moom la am ci Yàlla, bëgg a tàng comme li ñenn ñi def, buñ tàngee rek dama lay alag wala dama lay def lii ki la. Mu yonent Yàlla dal di ne nag ñin ñi nga xam ne dañoo damm seen bëñu yonent def ko lu mel nii, ñooñu alkandek toskare dong moo war a wàcc ci seen kaw. Yàlla ne ko ah yaa ngi bëgg a dugg ci nag domaine bu dul sa domaine de, laysa laka min al amri shay an yatuuba alayhim aw yuasibahum fa innahum zalimun. Ñooñu man lañ tooñ, bu ma leen dee jéggal ak bu ma leen dee mbugal loolu sa yoon nekku ci, du ma ci diisoog yow, doo ma ci jox ndigal man Yàlla. Waaw. Loolu kon xam ngeen ne bu ko Yàlla day wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fi mu ko teg, kon meneen mbindeef mum mën a doon taxul ñuy wax. Waaw, foofa pouvoiru baatin la bëggoon a jëfandikoo, am na foo xam ne pouvoiru saayir bi la bëggoon a jëfandikoo, nekk gi mu nekk chef d'état. Te loolu mooy ci xare Badar ba ñu jàppee pétition yi andi leen, mu woo saaba yi laaj leen ci seen xalaat, ñii ne nañ leen laaj alal ñu dem, ñii ne nañ leen rey, ku mel ne Seydina Omar ne kenn ku ne nañ ko jox mbokkam mu rey ko, ñii ne nañ leen jéggal rek suñuy mbokk lañ, ko mel ne Aboubacar. Yonent bi nag tànn xalaat bi ci gën a digg doomu mooy nañ leen laaj alal. Bi mu neen lañ leen laaj alal nag bëgg a wut alal ci seen kaw, mais Yàlla dafa daal di wàcc ne ko wa ma kaana li nabiyin an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ard Turiduuna arada dunya wallahu yuridul axira wallahu asisun hakim. Te nag lawla kitaabun min Allahi sabaqa la massakum fi ma axastum asabun azim. Yow yonente bi, doo sañ li ma la liggéeyloo noppeegoo ci ngay laaj alal ak di fayu xaalis. Mel na ngëm Yàlla gi da nga koy jënde xaalis, ne ku fay xaalis rek ñu bàyyi la nga dem. Kon day mujj yéefar bu ñu jàppati, boo fayee xaalis rek dem sa yoon. Kon mbir mi day mujj doon bi mbirum xaalis. Mu ne ko nag daganul ci ab yonent muy téye ay prison di leen laaj alal li feek notul kaw suuf si ba yilif ko ba santaane bi Yàlla taxaw ci kaw suuf. Ne ko nag yéen da ngeen a bëgg mbirum àdduna, xeex bi ma leen di xeexloo ak jihaad bi intérêt àdduna ngeen ci bëgg, turiduuna arada dunya. Te nag wallahu yuridul axira, Yàlla moom li mu leen di liggéeyloo añ ba yawmal xiyaam la leen koy jox. Te nag bu fekkonte ne du lam digoon ne du wàcce mbugal fii lu may mbugal ma yawmal xiyaam la koy xaare, bu lu woon loolu kon alal jii ngeen laaj gaa yi dana leen ci teg mbugal moo xam ne mu mett la. Aaya boobu bi mu wàccee yonent bi dafa jooy ne mbugal mi bu wàccoon Omar ibn Xattaab dong moo ci mucc, ndax moom moo waxoon ne nañ leen rey te buñu leen laaj alal. Kon nag comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la Yàlla jële ci moom pouvoiru baatin, di jële ci moom pouvoiru saayir, kon léegi kon pouvoir bu baatin ak bu saayir lépp ci Yàlla la nekk, waaye warta mën a rëy fi sa bët ba nga jàpp ne war nañ ko mën a jàmm. Léegi nga ñëw ci pouvoiru tëral ci diine ji dara, maanaam tëral législation loo xam ne da nga koy tëral nit ñi ñu di ko doxal, wala nga jéem a soppi ab atte bu amoon. Dañuy jekki-jekki rek ne am na atte sàngam, dañuy daje barab sàngam, wëlbati ko jox ko beneen caractère. Loolu kenn sañu ko ci diine l'islam, kenn sañu ko ci pouvoiru Yàlla. Moom la ne ko waxal ne xul maa yakunu lii an ubaddilahu min tilqaai nafsi in attabiu illa ma yuha ilayya. Diine ji sañu ma ci soppi dara ci sama xalaatu bopp, li ma Yàlla wax yu rek loolu lay mën a topp, waaye amul dara loo xam ne mën naa ko cee soppi. Yàlla di ko waxaat ci ne ko sañoo ca yokk dara, ne ko walaw taxawwala alayna ba'd al aqawil la axasna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin te fama minkum min ahadin anhu xaajisin. Yow yonent bi, boo bëggoon lu neex nit ñi ba tax nga yokk ci benn baat ci biir diine ji wala nga wàññi ci benn baat, danaa la jàpp ak kattan goo xam ne kattan fa réew ko kaw, te sax danaa yegg ci ba dagg sa bol yi te doo gis koo xam ne dana dox sama diggante ak yow. Waaw. Waxaat ko ne ko wa in kaadu la yaftinuunaka an allasi awxayna ilayka li taftariya alayna gayra wa isan lattaxasuuka xalilan walaw la an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalilan. Soo ko defoon isan la asaqnaaka di'fa alxayaat wa di'fa almamat te summa la tajidu laka alayna nasiran. Yow yonent bi, gaañu doon nañ la bëgg a fitnaal ba nga bëgg leen a fekk si, bëgg am ci diine ji loo ci nëbbu wala loo ci dolli ngir dëppale ko seeni bànneex. Ay boo ko defoon, neen soo ko defoon sax gaa yi def la xarit ñoom, wa isan lattaxasuuka xalilan. Fi nit ñi loolu lañ lay wax, yow da ngay woyofal sa diine ji nag ñu déem a ànd ak yow, maanaam da nga koy bàyyi yu bare bare bari, du ma jox loxo jigéen ak du ma naan sàngara ak du ma dem fu ñuy karteek yooyu yëpp, soo ko bàyyee daal mën nañ laa intégré ci suñ biir nag, sa diine ji dafa dangoon. Loolu lañ lay wax, wa isan lattaxasuuka xalilan. Waaye yonent bi ci boppam la ko Yàlla ne boo bëggoon a déggoog nit ñi ba tax nga wàññi ci sa diine dara, kon isan la asaqnaaka di'fal xayaat, mbugal moo xam ne dama koy fulandi fii ci àdduna da nga ko jot, wa di'fal mamaat, ak mbugal moo xam ne dama koy fulandi soo ñëwee yowmal xiyaam. Waaw, te nag summa laa tajidu laka alayna nasiran, doo gis ko dox sama digganteeg yow. Kon ndekete wàññi dara ci sa diine loo xam ne leer la ne Yàllaa ko santaane, ngir nga ne da nga bëgg a dëppoog nit ñi, da nga bëgg nit ñi bañ laa tudde intégriste wala ñu bañ laa tudde dara, boole la ci seen biir, jàpp ne ko moderne nga, jullit bu moderne nga, tax ngay wàññi ci sa diine dara. Bu boobaa mbugal mii Yàlla doon tëg ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yow da nga dajeeg moo xam ne moo ko ëpp foofu, te mooy di'fal xayaat wa di'fal mamat jooju. Dellu dàq ci moom itam pouvoiru jàpp ne mën naa ramu kenn tabbal ko àjjana ci coobare boppam. Loolu itam Yàlla nangu na pouvoir boobu ci yonente bi, xamal ko ne yoroo ko. Gis ngeen Abu Talib lam dajoon ci moom, kooku lim ko aar ak lim daj ci moom, bu fekkonte ne yonente bi moo moom àjjana wala moo moom sañ-sañ ba fay dugal nit, day waaxu rek ubbi dugal ko mu dugg. Waaye bam soññee ci jéggalul ko, soññ ci, sonn ci bëgg lool mu mucc, Yàlla daf ko wax ne maa kaana li nabiyin wallazina amanu an yastaghfiru lil musrikin walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Dëgganul ci ab yonent wala ci ku gëm Yàlla muy jéggalul koo xam ne dafa bokkaale ak Yàlla, noonub Yàlla la, gannaaw bu la leeree na noonub Yàlla la ba pare, lum la jege-jege, lum doon doon sa mbokk nag, sañoo ko defal intervention, sañoo ko jéggalul. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkonte ne am na sañ-sañu mën a tàbbal kenn ci loo xam ne ci pouvoir bu mu bokk ak Yàlla la, kon mu def ko ci kooku. Moo tax Yàlla ne ko innaka la tahdi man ahbabta, du caa génn ku la soob mu jub rek mu jub, walakin Allah yahdi man yasha. Yow kay li nga man, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, war ngaa mën a wan nit ñi siratul mustaqim. Moo tax koy topp ci diine ku nekk lim la mënal mooy jàngal la diine bu leer, jële ci yonent bi, jàngal la ba mu leer. Bu la defalee leneen lu dul lool rek, yow yaa ngi perte, yow yaa ngi perte, ndax yaa ngi koy jox sa alal, yaa ngi sonn, yaa ngi dem ci ay liggéeyam lépp te jàngalu la lislaam, doo ko gis, doo ko dégg. Léegi yaa ngi perte, ndax yowmal xiyaam dañ naan yowmal xiyaam laa la yaakaare, yowmal xiyaam moom amu fa. Kuy dimbali nit fii nga koy dimbalee ci teg ko ci siratul mustaqim. Wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim, loolu moo doon mission bi yonent bi. Waaye yowmal xiyaam gannaaw yoru fa dara, ndax wal amru yawma isin lillah, koo yaakaar ci barab boo xam ne yoru fa dara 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 dara, loolu kon boobaa perte, pertement lay doon.
Kon ku ànd ak nit ku nekk ci diine, na nga ànd ak moom ci mu lay teg ci siratul mustaqim. Bu dul loola, ànd ba amatul benn sens, amatul benn njëriñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam, Yàlla xamal ñu ne nag lu mu rëy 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 daraja nag, génnul ak basariya, génnul mbindeef, mbindeef dong la. Fi mu ne da ngay dégg ñu naan diw nit la ak leneen, daa am leneen lu mu àndal, mais nit dong la, nit dong la, nit moom nit dong la. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf ne: qul innama ana basharun mislukum, nit laa ne yéen, nit laa ne yéen, damay lekk, damay naan, damay feebar, damay am soxna, damay am ñàkk, di am lépp, nit la, du ma nit ak leneen. Teqale bi kay mooy yuuxa ilayya, dañ may wax yu rek, mais mbir muñ ma wax yuwul mu ne maag yéen a ci yam. Saa bu wax yu gi arrêté itam, nit la, maag ñëpp a yam. Wax yu gi itam moomu ma ko, santaane bi Yàlla, bu ñëwee santaane bi ci man maa ci jiitu, dama koy jëfe, ngeen jëfe ko. Kon nit moom nit dong lañ koy jàppe, amul nit ak leneen. Waaw. Annama ilahukum ilahun wahid. Ndax nit ak leneen ji liñ ciy jublu, leneen ji mooy cëri Yàlla yi am na lum ci yor, am na lum ci yor, loolu lañ ci bëgg a wax. Ndax su génnee nit rek léegi Yàlla fi sës, cëri Yàlla yi la ñuy bëgg a wax ne am na loo xam ne yor na ko ci. Foofu dañu ci tuddaale ñi nga xam ne dañuy woote wahdatul wujud, ak bi nga xam ne dañuy wax ne maanaam nit mën naa jaamoo, jaamoo, jaamu Yàlla ba Yàlla wàcc si ci biiram, wala mu fab ab cër boo xam ne da koy def ci boppam. Aqida boobu du aqida islamiya bu wér, aqida kufru la. Yàlla jotewut ak jaamam yi dara, kenn ku nekk ak jaamam nga, amul dara lu muy wàcce ci yow di la ko jox ci nguuram gi, ñëpp ay jaamam dong la ñu nekk. Kon aqidatu wahdatul wujud, jàpp ne nit ki mën naa jaamoo, jaamoo, jaamu Yàlla ba tax mu nekk am ci cër Yàlla yi dara. Ñuy jéem a taawil hadis boobu yonent bi doon wax naan Yàlla nee na sama jaam du deñ di ma jege ci ay naafila ba ma mujj nekk bëtam bi muy gisee, mujj nekk noppam bi muy déggee, mujj nekk loxom bi may laale. Loolu la ñuy jàpp ne ñoom nit ki mën naa jaamu Yàlla ba léegi Yàlla la moom ci boppam sax day far nekk Yàlla. Fekk na hadis boobu du loolu. Dana jaamu Yàlla ba wéetal ma ba duutuma booleeg dara, ba lu muy gis lu nekk sama santaane ak sama ndigal la cay xool, lu muy dégg lu ne sama santaane ak sama ndigal la cay déglu, lu muy laal lu ne sama santaane ak sama ndigal mooy tax mu laal ko, lu muy bàyyi itam noonu la koy laale. Loolu la hadis bay firi, waaye tekkiwul ne day yor loxob Yàlla di jëfandikoo ci loxob Yàlla, wala di xoole bëti Yàlla, wala di jëfandikoo noppi Yàlla. Loolu moom abadan amul. Jaam bi moom jaam rek lay nekk. Waaw. Waaw. Kon gannaaw bu leeralee malaaka yi, wax la ne la kenn waru leen a jaamu, wax la la seen daraja fi ñu toll, wax la la jinne yi fi seen xam-xam toll, wax la la yonent yi li seen daraja li muy màgg màgg fi mu toll itam. Kon amatul benn tegtal wala xel mu jub di nangu ne warees naa mën a wut njariñ wala warees naa mën a dàq lor ci beneen mbindeef boo xam ne du borom bi tabaraka wa taala. Moo taxoon yonent bi itam pour ñag aqida boobu daawul nangoo bàyyi, daawul torale dara lu tuuti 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 cër boo xam ne dañ ko ko bëgg a jox ci cëri Yàlla yi, daaw ci jéggale dara, daaw ci maye dara. Am na benn saaba bu doon wax ak moom naan ko ma sha Allahu wa shi'ta, bu soobee Yàlla soob la. Mais yonent bi dafa dal di mer fi saa si ne ko ajaaltani lillahi niddan, ndax da nga maa bëgg a def Yàlla nawle bi Yàlla? Bal ma sha Allahu waxda, waxal bu soobee Yàlla képp. Baat boobu li muy tuuti tuuti yonent bi jéggalewu ko, ndax xam ne day ubbi bunt boo xam ne su fa yemee day gën a continuer wéy. Waaw. Am na saaba yi jamono am lu xew ñu naan taalaw nastaxiisu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Am naafiq bu leen la jëloon lool, ñu naan kaay leen nu xetli ko ci yonent bi mu musal lu ci naafiq bi. Yonent bi ba mu ko déggee daf ne laa yustaqaasu illa billah, kenn du xetli ko ci ku may Yàlla, man du ma xetle, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy xetle. Kon bépp bunt boo xam ne day war a mën a waral sirk, bokkaale am fu mu jaare ba dugg si ci biir pas-pasi jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tëjoon ràpp ba du nangu dara ubbi ko ci. Ndax bokk na ci bunt yi nga xam ne mooy ubbi buntu sirk mooy teengal diine, yokk ci diine ji loo xam ne Yàlla defu ko ci, ak fent muy indi ay bidaa. Loo xam ne Yàlla ko digle nga dangal ko, defe ko noo xam ne ëpp na la ko Yàlla sante, wala loo xam ne Yàlla santaane wu ko nga def ko. Mooy alxullu wal ibtidaa, ñaar yooyu ñooy ubbi bunti sirk. Moo taxoon mu teel a arrêté mbooloo ma ñëwoon ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laaj nu yonent bi jaamoo Yàlla, ñu wax leen ko, ñu xaw koo xeeb. Kenn ki ne man daal sasoo naa, man guddi duutu man nelaw, damay fanaanee julli. Ndax yonent bi gannaaw moom nee nañ ko xafarallahu laka ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar, Yàlla jéggal na la say bakkaar la ci jiitoog la ca mujj. Kooku kon mënuñ ko toppandoo, li muy doxale ci diine tuuti na noonu, buñ ko ci royee bootul sun mbir du baax. Kenn ki ne man damay fanaane naafila, dëgg la naafila baax na, waaye ñu waxunu nga fanaane ko. Kenn ki ne man damay dëkke koor, koor Yàlla ko santaane waaye waxul nga dëkke ko. Kenn ki ne man damay bàyyi jigéen ñi, bàyyi jigéen ñi ñu lewul ñi la Yàlla wax, mais ñu dagan ñi Yàlla wax ne man nga cee jël. Kon ñooñu dañoo bëggoon a weesu santaane bi Yàlla, di bëgg a tangal diine. Yonent bi ba mu ko déggee dafa mer, ne leen fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Sunna sii ma jël di ko jaamoo Yàlla, ku ko sit jël leneen bokkatoo ci man, ndax maa leen gën a ragal Yàlla, maa leen gën a xam sama borom, te man damay julli di nelaw, damay woor du deg di dog, damay denc ay soxna. Kon nag ku sib sama yoon wii, sama sunna sii nga xam ne moom la Yàlla natt ba mu yem ci doomu aadama, ëppul yeesul, ku ko jéem a yokk mbaa nga jéem ko wàññi, bokkoo ci man. Ndax yokk googu boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko bañ, mooy def dul mën a dem, te bis buy demee bay daanu, lu jëkk la sax day daanu waale. Mi ngi mel ne tey oto boo xam ne dañ ne la tey 10 tonnes la mën a sëf, léegi nga def ca yow 30 tonnes, bis bu 20 tonnes yooyu nga ci dolle buy daanu, day daanu waale 10 tonnes ya mënoon a sëf, léppay ànd daanu, mu yàqu benn yoon. Moo tax diine ji koo gis Ñu ne ko nangam lañ war a def, mu di ca dolli leneen, bis bu demee bay bàyyi lépp lay boole far bàyyi. Waaw, moo tax diine kenn du xër ba di ca yokk dara, kenn du tayeel itam ba di ca wàññi dara. Dañ koy yemale fi nga xam ne fi la ko borom bi tabaraka wa taala yemale, ndax daf koo natt ba mu yem ci nit. Alaa yaalamu man xalaq la wax, Yàlla mi nga xam ne moo xam nit, moo ko bind, natt li yem ci moom, lim attan ci ay jaamu Yàlla ak lim attanul mu teg ko. Kon koo xam ne sa xër yóbbu na ci nga bëgg a yanoo loo xam ne Yàlla tegu la ko, wala nga bëgg koo teg nit, boobaa yaa ko alak, yaa ko dugal ci coono, yaa ko dugal ci bokkaale. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne inna diina yusrun falan yusaadda diina ahadun illa xalaba bal saddidu wa qaaribu wastainu birrawxati wal qudwa wa sayin min addulja. Nee na diine lu Yàlla jàpp ndal la, da koo def ba mu yem ci doomu aadama. Nee na kenn du jéem a notanteeg diine, di bëreeg diine, di ci jéem a tegoo loo attanu lu may diine not la, yow yaay mujj bàyyi rek. Nee na kon lu ngeen di def lu ne na ngeen koy nattale, di ko dëppaleeg sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko yemale ci fi nga xam ne fa la ko doon yemale. Saaba itam ridwanullahi alayhim noonu lañ garaawale woon fent dara ci diine, ndax xam rek li muy jur ci ubbi buntu bokkaale ak li muy jur ci ubbi buntu jaamoo Yàlla noo xam ne santaanewu ko. Dégg ngeen xitaalul murtadin, keroog ba Aboubacar déclaré guerre ne dañuy xeex ak murtadun yi, mooy ñi nga xam ne ay jullit lañ waaye dañoo murtad, wane ne nangootu ñoo joxe asaka. Gaa ñi daal duñ koy topp rek ci ne ko yow yaay xalifa bi, loo wax dañ koy def. Dañoo toog discuter ko moom ba mu wax fi mu ko teg bu leer, ñu doog a nangoo ànd ak moom. Omar def ne ko kenn ñooñu kenn du xeex ak ñoom ndax ay jullit lañ. Mu ne ko lu Yàlla waxoon ci hadis ba, def ne woon lu yonent bi waxoon illa bi xaqiha la waxoon, kenn wërta xeex ak ñoom lu mooy ci àqi l'islam, asaka ji ñu bañ a joxe nag ci àqi l'islam la bokk. Mu doog a comprendre ne ko kon gannaaw teg nga ko fu wóor, delloo nga ko ci sunna si yonent bi, kon doxal lu dem, mais duñ la topp ci sa xalaatu bopp. Dégg ngeen ci masalatu jabe alquran itam, bañ ne dañoo bëgg a dajale alquran ci benn téere itam, andi woon na xilaaf bu rëy. Kenn ku nekk ne kenn du fent loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko woon, waaye ba ñu dajee ba mën koo delloo ci sunna, mën koo delloo ci alquran, ndax gannaaw Yàlla moo ne woon alquran moom moo koy sàmm, bokk na ci sàmm alquran dajale ko ba dara du réer. Kon dajale alquran sàmm ko def ko kaamil nekkul lu ñu fent, waaye ci biir santaane Yàlla la dugg ci inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Gaa yi xam ne du bidaa bu ñu sos, ñu doog ca nangoo ànd. Ñoom ku ñu mas a jiital ku mën a doon it du ñu gëm rek topp la. Mbir moo wax mu ne da nga ñëw toog layal ko ci alquran, layal ko ci sunna ba mu leer, ñu doog koo topp, wala soo ko ci layalul kenn du la topp, ndax li muy tekki mooy da ngaa yorul sa topp ak bopp. Yàlla dane woon atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri, ci biir topp ak yàllaam ak topp ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci li garde aqida itam ba sirku du ko mën a jaar fenn mooy jihaad boobu ñu waxoon, ndaxte sirk yi ñu doon wax moom sirku biir la buñ boo xam ne jullit ñi ñooy bokkaaleel seen bopp ci seen biir. Mais suñu nekkee seen lislaam di ko dund itam nag, keneen mën naa jóge feneen andil leen yeneeni atte, andil leen yeneeni mbir yoo xam ne da leen di waral bokkaale, da leen di tee def seen santaane borom. Ndax jamono bu xamee ne jullit am na lu ko boromam sant defu ko, loola boobaa mi ngi dund fitna, ndax fitna ja li muy tekki mooy pas-pasam dafa matut. Bokk moo tax kon jihaad mooy aar aqida, mooy aar pas-pas ba keneen du mën a jóge feneen, ab noon du mën a jóge feneen di andi ci biir aqida bi, biir pas-pasu jullit ñi, loo xam ne bokku ci. Moo tax Yàlla ne woon waqaatiluhum, fu ngeen fekk noonu l'islam xeexaleen ak moom, hatta la takuuna fitna, ba fitna du am ci kaw suuf, wa yakuna diinu kulluhu lillah. Li fekk diine nekkul kulluhu lillah, bu leen teg seeni jaas. Te nag diine nekkul kulluhu lillah. Diine kulluhu lillah mooy ni Yàlla waxe ne aqimu salaat, waxe ne Aatu zakat, waxe ne soomu ramadan, noonu la waxe ne wasaariqu wasaariqatu faqtaw aydiyahuma, noonu la waxe ne assaani wasaani fajlidu kulla wahid minhuma mi'ata jalda, noonu la waxe ne walakum fil qisaasi xayaat, noonu la waxe ne kutiba alaykum qisaasu fil qatla. Aaya yu yëpp ñoo tolloo degré. Kon soo dee dund bii bàyyi bii, li muy tekki mooy dundoo diine, li muy tekki yaa ngi dund fitna. Kon jullit ñi saa bu fekkente ne am na lu leen seen borom sant, atte boo xam ne defuñu ko, masal tey bu ñu déclaré woon ci réew mi ne tey bu kenn julli tisbaar, ñëpp fitna lañ koy jàppe ne loolu fitna la, jullit ku ko tey julli, wala ñu ne tey bu kenn woor na ñëpp dog, loolu fitna lañ koy jàppe. Moo ne lii ñu wax ne bu kenn dagg loxob sàcc, buñ ku njaaloo bu ko kenn dóor am na ci droit, moog loolu ñoo tolloo dege rek képp fa Yàlla. Aaya bi digle aqimu salaata moo digle faqtahu aydiyahuma, mënoo wax ne aqimu salaata moo gën a fort ak faqtahu aydiyahuma. Léegi nag yow nga nangu fa aqimu salaata, ku la ko tere woon nga ne loolu du jàmm, nga nangu ñu tere la faqtahu aydiyahuma, nga jàpp ne yaa ngi ci jàmm, doo xeex, da ngay jàppalante sax ka la ko tere far. Loolu kon li muy tekki mooy sa pas-pas moom nga dundul, sa pas-pas bu fënax bi nga yor bu wérul boobu moo mën a encaisser loolu ci biir. Mais soo doon dund pas-pasul islam bu wér, doo nangu ku la imposé loolu. Waaw. Jullit ñu jiitu ñi nekkoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom aaya yii lañ daan teg ci seen bopp, teg ko ci seeni bët, lépp lu bëgg a dox seen digganteeg moom ñu garte seen bakkan, garte seen alal ba loola topp. Li Yàlla ne wala yattaqisa ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, nanguwuñu woon kenn di nekk seen buur bu leen di tëral ay loi ñuy def, nga di leen tëral ay atte ñuy def, nga di leen tere ay mbir ñuy bàyyi. Nanguwuñu ko woon a gis ci seen kanam, lu may xeex nañ ba randale fa loola. Daawuñu nangoo bokkaale ak Yàlla dara itam, moo xam malaaka la, moo xam jinn la, moo xamub yonent la, moo xam buur buy atte la, moo xamub jibar la, moo xam lu mu mën a doon. Ndax ñi ngi tegoon ci seen kanam rek qul inal huda hudallah, Njubug Yàlla dong mooy génn njub goo xam ne moo mën a xettali doomu aadama. Toujours loolu lañ daan teg ci seeni bët ba nagu ñoo la jël kenn di gënal aw yoonam ci kaw yoonu Yàlla. Daawuñu fent ci diine dara itam, ndax aayab al yawma akmaltu lakum diinakum lañ tegoon ci seen bët fu ñu toll di ko gis. Loo andi ci diine ji ñu ne la diine ji kat matoon na bu yàgg, kon loo ci mën a andeeti mënu ci nekk. Ndax fent ci diine ku ko def ku ne war ngaa tontu ñaari question. Ndax li nga andi ci biir diine ji yonent bi da koo xamul woon? Su ko xamul woon léegi Yàlla ci boppam sax nga tuumaal ne kon moo yónni ku matut kon. Te Yàlla dana woon allahu ya'lam haysu yaj'alu risalatihi. Yow mi xam ci diine ji loo xam ne yonent bi xamu ko ci, kon Yàlla kon yebal na ci nit ñi koo xam ne mënta def risala bi mu ko yónni ba mat. Wala nga ne yonent bi xamoon na ko waaye da koo waxul, kon yonent bi def na xiyaana, def na kitmaan, nëbb na loo xam ne Yàlla da ko ko yónni woon. Te nee na woon wa ma ala rasuli illa al balagh. Yonent bi jotal dong moo doon liggéeyam, xam na loo xam ne waxu ko woon, wala yow la ko dencal bëgg a ñëw mu feeñu la wax la ko, kon war na xeetu jullit ñi nga xam ne ñoom la dajaloo woon, ñi nga xam ne dund nañu fi ba faatu, yow lu jiitu ngay juddu, yow nga ne lii dolliku ci diine ji yow la ko Yàlla yonent bi feeñu wax la ko, te fi mu la ko feeñoo ak diggante bi fi yonent bi nekkoon ay julliti jullit jaar nañ fi ba faatu te xamuñu sa secret boobu, te sa secret boobu nee nga mooy muccukaay, kon yonent bi trahir na ñi nga xam ne dañoo jiitu woon. Kon fent ci diine dara moom loolu lay tekki. Ko fent ci diine dara loo ko rafetlu rafetlu, aw tur la, aw werd la, ak julli la, ak lu mën a doon, tuumaal nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne matalul risaala bi nga xam ne moom lañ ko yóndee woon. Waaw, waxoon na ne man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Sun diine ji ku ci sos loo xam ne bokku ci, ak lu mu rafet rafet, boo yowmal xiyaame boo ñëwee Yàlla dalay fab loola ne la mi ngi nii. Bu fekkee ak julli nga ci dolli gu Yàlla julli lu wut, Yàlla dafay teg julli ga bëgg a ñëw mu ne la julli gaa gi nii. Te julli kese kenn doy wu ko dara yowmal xiyaam. Julli soo ko doon def tuyaaba nga ci soxla, koor tuyaaba nga ci soxla, alal jooy joxe Yàlla fay la ko nga ci jublu, waaye mu delloo la jëmmi jaamu Yàlla ga nga defoon, boobaa doo ko doyee dara. Te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jaamu Yàlla ga la fa Yàlla teg bëgg a ñëw mu ne la sa lii ku la ko santoon santu ba la ko woon bay boo jël. Ndax itam jaamu Yàlla bala koo Yàlla nangu, nañ ci bàyyi xel bu baax, Yàlla du caa génn loo def lu ne rafet lu ko rek mu nangu ko. Ñetti sart daf ciy war a daje. Jaamu Yàlla balaa mën a tudd jaamu Yàlla, mën a am tuyaaba, balaa seg bee walaabal ba nga mën koo tiiree yowmal xiyaam, il faut ñetti sart daf ciy daje. Bu njëkk bi mooy jaamu Yàlla gi na la ko Yàlla digal, na nekk mashru, na la ko Yàlla digal. Ñaareel bi na nga ko dëppaleeg ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Ñetteel bi na sell nag, Yàlla dong tax nga doon ko def. Ñett yi suñ ko vérifié, jaamu Yàlla gi dajale ñett yi yépp, kon bu boobaa mat na. Masalan tey julli, boo jullee Yàlla la ko digal ndax moo ne aqimu salaat. Waaye boo ñëwoon ne tisbaar man damaa xeeb ñeenti rakka yi, dama koy def juróom-ñetti rakka, juyoo nga ak yonente bi, kenn du la fay. Waaye wala nga ñëw julli tisbaar ni ko yonente bi daan jullee, waaye mbooloo mee la tax du julli ngir bëgg ñu naw la, ngir bëgg ñu xam ne kii jaamukatu Yàlla la, loolu itam Yàlla du la fay ndax ixlaas ba amul. Kon na nekk mashro, na am muwafaqatu sunna, na nekk itam ànd ak ixlaas. Ñett yi mooy tax Yàlla fay la. Kon jaamu Yàlla goo mën a def goo fent ci diine te mënoo koo delloo ci alquran, mënoo koo delloo ci sunna, boo ca yaakaari tuyaa ba itam Yàlla du la ko fay. Ñooñu kon daawuñu nangoo bàyyi jihaad benn yoon ngir bëgg a aar seen aqida boobu ba kenn kuy yàq du ko mën a yàq. Ndax afa xukubal jaahiliya yabxoon jooju Yàlla waxoon moom lañ daa teg ci seen kanam toujours, ba ku leen bëgg a imposé doxalin boo xam ne du doxinu l'islam bu wér, constitution boo xam ne la nga bind mu jiitu ca mooy du réew mii ngay atte yow fa su yoo koo yéen a atte ci diine. Julit bu xam loolu, yow soo wateloo du la wotel, soo créé parti du ca bokk, looy woote du ca ànd, ndax xukkumal jaahiliya nga